Ñee la yen te sondulo ba ñu naan mbas, Maam Seex Tijaan Si moo la ko yen, jaarama. Mag ñee la yen te sondulo ba ñu naan mbas, Maam Cheikh Tidiane Sy moo la ko yen, jaarama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internautes yi nga xam ni fu ne ci àdduna bi ñi ngi safoo programme Ken Bougoul TV, yéen itam ñi ngi leen di sagoo, di leen wax ni fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat naa nag beneen yoon ci jàkkaarloo bi may jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi, Ken Bougoul bu Cheikh Sayid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, comme ni mu ñu ko diggee woon démb. Mu fas yéene sàjji ci ñetti fan yu nga xam ni daf koy jagleel ki nu amul ku dul moom, Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum. Sëriñ bi, kon laata ñuy xuus rek ci waxtaan wi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi ñuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, damay tàmbalee ci sa ñetti fan yi, muy 72 heures yu nga xam ni da nga ko jagleel sunu kilifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy, muy ñetti fan yu nga xam ni da ngay teral jaami Yàlla yi. Nga ni nag da ngay jël lépp comme na nga ko daan defee, jagleel ko Mouhamadoul Moustapha Sy. Ndax mën nga ñu wax booy jëf jëmee ko ci sa kilifa, ban yëg-yëg ngay am?
Waa, xam nga nit moom wala fay wax ne ku màgg gërëm baa nga xalab, te séentu asamaan jërul buuxante. Yoon wi yaatu na lool, ku man defal, ku man jaayanteel, ku man génn li sa xol joxe. Ndax mag bu baax laay dégg mu ne ma: ndax xam nga lexal jullit mu lekk yiw wi ci nekk? Ma ne ko wallaay xam naa ko. Mu ne man ni nga tàmmee joxe daf maa jaaxal. Ma ne ko loo nàmp dëgg lay nekk, waaye loo donn dëgg lay nekk, waaye lu la yara tamit dëgg lay nekk. Kon dépensé nañ benn fan tollu tey ci 72 heures, muy amatul benn sàjj buy amati wala xew-xew bu mën a amati sax 24 heures amatul, lépp 72 heures lay nekk. Parce que li may teg ci programme mënul xajati ci benn fan. Bon, moo tax journée tey mu nekkoon première sortie pour 72 heures yi, ñu jagleel ko nag patron bi ma amul bu dul moom, mu di Mawlaaya Aseex Seydi Mouhamadul Moustapha. Ndax dama dégg barki démb benn usaas bu sant Fall, sama mbokk bu baax la nag, mu ne ma dama waxtaan ak benn góor gu mag, mu ne ma ndax xam nga Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha Sy fan la cosaanoo? Nee na ma ne ko déedéet. Mu ne ko Jolof la dëkk. Mu ne ko dinaa la wax benn secret, ndax xam nga li koy wër ci ay village seen dëkk yëpp, benn moom moo fa njëkk a gëm Sëriñ Moustapha, xam nga loolu? Mbokk bi tiit ne ko loolu amul. Mu ne ko Yàlla xam na li ma la wax ni dëgg la. Mu ne ko ay débéem soo ko fekkee début yu métti la woon. Mag bi ne ko man dem naa ba fekk ko këram, jox ko sax sirru mun tawil pour mu di ko jëfandikoo pour jàkkaarloo ak adversaire yi. Mu ne ko ndax boobu ku xam Jolof xam ne mystique fa la fekk baax ak Arsenal. Kon bu leen texee fettiiral ba taxaw seen kanam, war ngaa xam ne Yàlla jox na ko cër. Ndax ku ne xam na ne Jolof ni mu bindoo, nga màgg sa biiri famille, xippee sa biiri famille, ñëpp ñëw gëm leneen, xamuñu lan mooy daara bi bokk. Yow nga ñëw rek sopp Sëriñ Moustapha gëm ko. Ma wax mbokk bi ne ko moom oustaz bi ma koy nettali, ma ne ko génn nañ mi sax location, dàq ma ci bitti ndax loolu noonu. Ma ne ko nangu nañ samay place ci man ndax loolu noonu. Ma ne ko dem naa foire exposé bagage, ñu tas sama stand, ne ma rabun tabaaraka du fi jollee. Ma ne ko ma takk bagage yi, heureusement le 24 heures tombante gàmmu Sokone am. Keroog laa njëkk ziare xabru maam Hamadou Dem. Ma ne ko exposé naa foire CICES international bagage ci foire rabun tabaaraka jolle, parce que Man sama lépp, même sax ba may def alimentation, foofu dem ci place Serigne Moustapha nga fay fekk. Parce que ñi ma doon ànd ak ñëpp ci foire yi bokkuñu lu ñu gëm. Ma ne ko dal na ma Kaolack, dal na ma Ngumba Ngéewul, dal na ma foire internationale, dal na ma feneen ak feneen. Ba Poroxaan sax fekk mbokk bu baax ndeysaan mi ma koy nettali barki démb. Ne ma bi ma la fekkee màggalu Poroxaan nga exposé sa bagage, mun ma taal sab rajo rabun tabaarak di jolli ca kaw. Mu ne mën a dëgg dëgg nag kii moom nëbbatuwul li mu gëm. Ma ne ko mais ku gëm looy nëbbatu doye? Ma ne ko mais Sidi Hadji Malick Sy ak maam si Ahmadou Bamba ñoo ñu gën a bokk, te ñoom ñëpp benn patron la am muy Muhammad. Mais daa fekk yoon yi yëpp ku nekk sañ ngaa jaar yoon bu la nekk pour uju Muhammad. Ma def sama choix, sama yoon ayut. Mu ne ma bi ma mbokk bi nettali ne ma li mu jaar dund ko daj ko fii ngir Serigne Moustapha, xamul leen ci lu bari. Ma ne ko wax na dëgg. Ma ne ko lim la wax ne am na sax lu mu la waxul. Ma ne ko sama famille ñëpp gedd nañ ma, ñëpp ma bàyyi woon, ñëpp ma dumóoyu woon ngir Yàlla ak Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Waaye terewul dama leen waxoon ne man dama am feebar bu nekk man muy dëgër bopp, lu ma màtt day dagg. Cofeel moo may poussé di ma poussé ba tey bu may teral gor du ma ko yëgati, dama koy yëg di ko def. Moo tax ma jàpp ne mbiram xajul sax ci 72 heures, mais soo xippee nga xool da nga fekk résidence bi nekk ci ay chantier, mais ren beneen phénomène laa ko waajoon. Mais Yàllaay def ku nekk ni ngay yéene ak ni ngay defee day am différence. Diggante bi dafa fekkoon ma waroon préparer pour résidence yaay Fatima pare ndoo fii pare ndoo, mu nekk 72 heures yoo xam ne dañuy sàjj fii di sàjj fële, nga xam ne damay jugee fii pare dama résidence fële sàjj. Wan ne leen zone bii Tiwaawoon Jaksaaw gi dafa am borom. Loolu la Yàlla dogal. Moo tax coow li mën naa bëri nag, mais su génn jotee ñoo xam ne dëkk bi am na borom. Ndax la ma leen waxoon ngor ba Jolof yàgg yàgg dama koy téye. Ku Yàlla teral lay doyte àdduna ti. Moo tax lum ci jox waay muy xollitu soble muy fur wi ak lu mën a nekk, borom bi bind te man lu ne Yàlla na ko def ci compte Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, parce que moo ko mérito ma def ko, moo ko mérito ñu wax ko. Ah, te ku nekk nag li nga ji ngay bay, te muntu na ñàkk na Yàlla fay ko ay ndaw yoo xam ne ëllëg làmmiñu buur du damm seen yet. Muntu na ñàkk Yàlla dénk ko ëllëg ay nit ñoo xam ne même bu malakut doon wàcc sax moom lim ñu wax la ñuy def. Parce que man gëwuma ne nit bu gëm Serigne Moustapha di ragal, man gëwuma ko, sama gëm-gëmu bopp la. Moo tax du ma tàyyi di ko wax bu dul moom rek point doxalal ñu dem.
Jërëjëf. Kon nag mu ngoog, xam ngeen ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy tey jii la tàmbali sargal gi mu wax ni da koy sargal kilifaam, tàmbali ko tey ci àllarba ji jëmale ko aljuma incha allah. Sëriñ bi, laata may sori, ndax mën nga ñu expliquer yi la wër mu nekk lu taaru lool? Gis naa itam ci bitti da nga joxe ba mu des, nga woo nit ñi joxaat leen mu desaat, da nga sax mujj fat li nga xam ne dafa des ci kër gi, te yi nga rangé woon nii dara jugu ci. Lu waral bés bu nekk joxe gi ngay joxe du wàññi ko, xanaa dafay yokk?
Xam nga nit barkeele moo gën barile. Nit dana yor ay milliards te daraam du sakkan. Nit dana yor million léppam sakkan. Damaa wax ne bañuma ku ma sédd ci këllu golo, waaye du ma golo. Xaw ma dégg nga maam déet. C'est-à-dire ji nga cofeel gu xër mën na yóbbee nit ki lu ne. Moo tax may wax baatu wolof. Mais gis nga ñett yi ak loo ma def adversaire xam ne garmi laa ci. Teral gor garmi laa ci. Xol bu sell garmi laa ci. Xam-xam vainqueur laa ci. Yàllaa ko dogal. Moo tax boo xoolee leket yi yëpp lépp war a law. Te lii yëpp may jël kaye bind ko yónnee kur yi ñu ndugg ko indi. Bu ci manqué maa koy indi ci wat. Fur wi sax yi manqué maay taalaat sama oto, barki Muhammad du ma ko yónni nit. Billahi la si la ilaha huwa.
Duggaat ci biir dëkk bi ci marché yi jëndaat ko ay carton indiwaat. Parce que man su ma waree def jox gor du ma yónni kenn ne ko demal nga wutal ma. Parce que ki may yónni dana ma doy, mais damay laaj sama bopp est-ce que man li ma ci yëg moom dina ko yëg? Parce que su may jënd bagage doo ma jaay lu ñaaw, doo ma jaay lu tilim, lu sell nga may jaay. Mbokk maa ngi wax barki démb na man li ma jaaxal diwlin fi mu toll nii carton 30 000 francs. Sama mbokk bi sant Samb ne ma ngay commande lu toll yëpp ci ay carton diwlin. Ma ne ko pourtant benn du pour sama waa kër nag, lépp ngir Yàlla ak néew di doole ji la. Te population bi man dama leen a jege xam li fi nekk. Moo tax ngay dégg ñu lay wax na foo ñu woo ñu uy si la, parce que ñun amuñu ko dul yow. Malgré yow amoo ko dul Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, mais ñun amuñu ko dul yow. Foo ñu joxoon ñu dem, foo ñu tere ñu toog. Ah, moo taxit du ma leen wor te du ma tas seen yaakaar. Moo tax chaque mois ma génn sàjj te day màgg ni lekk di lawee te du dellu te ginnaaw. Waaye lu ci mën a am ci yiw kenn rek moo ko mérito, muy Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Malgré xam naa mois de juin si la yaay Fatima gane àdduna, mais moom sa ñàkkaa ñaan ndax ma ngi ca bàmmeel ba, ndax moom la 4 juin la génn àdduna. Sama patron le 10 juin la moom, kon 6 jours moo dox ci diggante bi. Moo tax moom ma sañ koo ñaan ne ko may ma ndax yaa ma nàmpatal, kii sama sang la, te bésam àdduna yëpp war a xam ne bésam am na. Moo tax ren ñu defee ko nii, muy 72 heures yoo xam ne journée bi yëpp teral gor lay nekk, ndax xol bu sedd doy na ñaan. Sànni ma baag yi ma doxal.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV, yéen a ngi jàkkaarloo kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha Sy. Tey nag mu tàmbali ñetti fan yu nga xam ni daf ko jagleel kilifaam sëriñ bi. Nga tudd baat bu nga xam ni nag laaj nañu faram fàcce ko, muy sànni leen baag yi ci teenu yaay Fatima. Baat bi ndax mën nañu xam lu mu wundu ak lan mooy mission?
Waa xam nga élection maire yu génn def nañ campagne, biñ paree campagne ba léegi nag noppaluwul, ci liggéey bu métti laa nekkoon ak ñoom. Boo xoolee ci diggante ci mois de mars bi lañ samp cellule yi, ñu bàyyi ba élection législative yi judduwaat jege si, ñu soog a sànni leen baag yi ci teenu jàmbur bi. Bu dul man mi ko créé kenn du ko firi, parce que c'est mystique. Mais baag bu duggee ci teen lu ko fay tax a dugg pour wuti ndox, te ku sànni ci teen bi duy. Moo tax jog ma baag yi nga doxal nga xool rek. Moo tax bu ñu demee ba élection député yi ñëw dañeen comprendre na fii am na borom. Moo tax ku mu neex nag man nga taxaw di kebetu rek, parce que dama leen waxoon ne leen damay bàyyi ngeen dem campagne doxal ba sonn, ma génn ñetti fan boyal dëkk bi yëpp. Ñi dul nit ñooy wote ji carte gi te kenn virgule du ngeen ci man, parce que njaboot yi ngeen gis ñi ma dul nit yi gën leen ëpp doole fuuf, ëpp leen puissance, te lu ma leen sant ñu def ko. Moo tax bi ñuy dem campagne dama bàyyi ñu def journée bi yëpp, ñetti fan laa sàjj bul voté carte gi yëpp. Mais yii ñëwaat sax la ñuy comprendre la xew, bu matul benn fan laay génn bul voté carte gi yëpp. Cay Fatima yi bokkul de, Yàlla rus na ma, xam naa kañ la ak fan la ak naka la. Moo tax ñu ubbi cellule bu bees sampaat ko yokk doole ji, muy sànni leen baag yi teenu yaay Fatima bi. Ci benn fan dong lañ jaasi. Moo wax leen njaayum carte du weesu 24 heures, parce que parti politique yi ñoo toll ci njaayum carte mu jëm ay weer ay at. Mais man sama message du weesu 24 heures. Moo tax ma laaj ñi ci mbedd mi ndax da ngeen ko def wala du ngeen ko def, ñu wax la lan jeex na. Te balaa suba waxtu bi boo fi dugaatee da ngay yëg ne membre yi matale nañ ci carte yi wala xaaj yëpp dem nañ seen yoon. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag sànni leen baag yaa ngi noonu. Waaye lu mën a xew mooy man ci mission laa nekk. Ku ma jege comprendre ma, ku ma sori nag xamuloo lu xew, loolu neex waxal.
Waaye man xam naa, Yàlla xam na, xam naa li sama xol. Bés a ngi ñëw. Ne te focalise jamais sur les difficultés. Nit mooy toll foofu, da nga toll moment boo xam ne du ñàkk gis-gis bi ngay am yow du bokk ak nit ñi gis-gis. Fekk sa dimension mooy dem ba toll foo xam ne yow xër gu ëpp moo lay yóbbu li ngay joxe ci résultat da nga koy xeeb. Da ngay bëgg dugg ci terrain bi, moo xam fekk fi politiciens yi, fekk mbëru làmb yi, fekk fi ko sabar yi, fekk yi nekk ci boîte de nuit yi, pour sànni leen baag ba ñu doxal. Moo waral foo yaakaar ne jamono ju ma fa teew rek mën naa faa teew, te terrain bi moo ko laaj. Foo yaakaar ne du ma fa teew mën naa faa teew. Sànni ma baag ma doxal bu dee amoo laaj.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag tey déclaration la bu nga xam ni da ngay wane ni rek tàmbali nga sargal gi ngay sargal sunu kilifa jëme ko le 10 juin. Dañuy rek tënk waxtaan wi tey, njëm sopp na Yàlla suba daañu ci ñëwaat ci anam mu gën a yaatu. Xanaa rek na ma koy faral di defee, ma ñëw ci actualité. Maa ngay dem ca lànguk politique ga. Opposition bi ñoom ñépp façon nañu yéene daje tey ngir fësal seenuk mer ci doxin wi nga xam ni réew maa ngi koy dox te gënalul ñu bari. Donte ni sax seen marche tey bi am nañu ci doon opposé wax ni dañu koy xajamal. Nan nga gisee jamono ji réew mi ak yëngu-yëngu yi fi am?
En tout cas ñu ngi ci moment boo xam ne moment bu xaw a difficulté la lool, moment bu difficile la nekk. Ndax li tax mu xaw a difficile mooy ki yor yaram di dóor ak ki yuuxu, bu ndee jàppante ku ñu war a wax toogal. Mais kiy dóor ngay wax naa ko doy na, bàyyil dóor yi ba noppi, kiy yuuxu nga ne ko noppil. Mais ki ñuy dóor mi ngi yuuxu, kiy dóor arrêté wut. Kon kay bu yàggee ñoom ñaar am ko buuxante. Tax li ciy gaañu mooy ñaar ñi ñoo ciy gaañu, mooy yàkkamti ak gaawtu. Parce que yàkkamti mooy ñëw juddu, ñàkk muñ di taxaw. Ku ciy gaañu waat lépp mooy ndaw di toll ci buntu àdduna, parce que matiragul. Moo tax lu mën a xew Yàlla na te njariñu Sénégal am rek. Mais sama mbokku ndaw yi nañu bàyyi xel na ñun dañoo am ndey am baay, te politiciens yi ëppuñ ci réew mi. Ku fi falu ñun ñoo la fal. Am leen fayda ci seen bopp. Sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog, mbokku téléspectateurs ak internautes yi, fii la ñuy yemandi ba suba ak jàmm. Sëriñ bi, lan ngay tàggoog askan wi ba beneen?
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla suma borom si dem dundal, muccal, wéral. Suñu borom moo bind, moom man. Yàlla nañ ko yàgg nga koy feetu ay ati ati at at ci kàttanu suñu borom, ndax suñu borom moo may yonent Yàlla nu ay at yu bari lool, te Yàlla jooju ba tey moo fi nekk. Suñu borom moo ba léegi moo fi nekk, te maye ko taxu ko. Kon nag Yàlla na la ko may te nga muurloo ko, te ñi nga am kenn bañ laa rëcc. Wa ma salika ala llahi bi asisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul.
Ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.